Ngir mu daal di fekk ak ñun waxtaan briefing. Père Khadim, noo def?
Waaw, jërëjëf Pape, maa ngi lay nuyu, di nuyu ses journalistes, caméraman yi. Di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñeenti waajur, di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg te wér, Mbacké balay si. Di nuyu Baye Bamba ak Rasoul, sama xarit, sama mag, sama kilifa, ak jumeaux yi ak seen yaay ak seen tante, Mbacké balay si.
C'est ça.
Di nuyu, di demaat ba États-Unis, di fa fekk Sana Camara professeur, di ko nuyu ak madame Sana Camara, Yàlla defal ko jàmm. Ak Moo Ndiaye directeur, ak Séri Madeleine, Séri Mado.
Yaa ngi baax.
Di nuyu Baye As Ndaw, borom Ndoukoumane, borom Cobra. Di tëjee nag ci Baye Bamba ak Rasoul, Yàlla na ma ko Yàlla fayal, ak Papa Ndiaye Morsia ak sama xarit yu baax yeeg yëpp. Xam nga su suma diaspora bi ak waa Thiaroye Géej, di nuyu Père Moïse mi taxaw, di nuyu ñëpp, di nuyu Sénégalais yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke sëñ Seydina Mohamed. Màggal gi ñu jëm, Yàlla nañ ci Yàlla jox suñuy poos duy ko ba mu fees del, nga xam ne bu ñu mënee dinañ mën a dem ba ci sëñ bi teral ko, dellusiwaat ñaan fa soxla lu fa waay ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin.
Ak kas kii beeg safar geeg yëpp. Di la déglu nag faa ci say question.
Ñu daal di gëf combat bi ñu ko wax démb rek, diggante Balla Gaye ak Siteu. Balaa dara di xew, dañuy wax nan nga jàngatee combat boobu.
Waaw, karal lëg gi.
Ah.
Waa karal lëg gi.
Ñan ñooy karal lëg gi?
Waa kër Aji Maas.
Mooy waa kër Balla Gaye.
Aji Maas dem demul dem dikku. Dañuy ñaan nag, wax dëgg Yàlla, Yàlla mooy maye ndam te Yàlla may nañu ndam. Kon bu ñu Yàlla mayee ndam, duñ mën lu dul feete suñu victoire, savourer ko, ndax Siteu dafa def lu rëy, te ku def lu rëy dañ laa war a waxal lu rëy. Ndax booy bi man dara jomb ma ci moom. Amul lu Siteu amul lu muy am ci àdduna muy jomb keneen, muy keneen di ko xiim, keneen lay xalaat, keneen a koy xalaat, mais pas man. Ndax c'est parce que dama xam ni respecté na ay magam, joxe na cër, te pare combat bi mu jëmoon fa mu jëm xam na ko. Kon dañ koy mën a féliciter, encourager ko, ñaanal yaayam tamit. Wax dëgg Yàlla, li lépp liggéeyu ndeyam la, barke baayam. Xam nga di encourager tamit Balla Gaye, ndax def na fi ay takkusaani takkusaan. Wax dëgg Yàlla, léegi loo ko bañ bañ nangul ko mën a daw. C'est que nag démb nag fa mu toll woon ba muy bëri Yékini, fa la Siteu toll ak moom. Xam nga moo tax gis nga droite bi bu mu ko jëlee sax daa daw yooru daw jàpp ji, mais bu jàppuloon lamb ja dóor mu daanu sax mën na ci am, ndax Siteu loolu lañ ko préparé loolu te loolu la indi. Di nuyu Max Mbargane, di nuyu xariti Siteu yeeg yëpp, ñoom Coly Faye di leen encouragé, di wax ni daal Géejawaay daal temps yi moom xam naa ni war nañoo xoolaat seen sarax. Waaw, temps yi moom xaw ma lan, mais war nañoo xoolaat seen sarax. Waxoon naa leen seen monument bi jigul leen, yàgg na leen ko wax. Liiru jaan uma la, du caaxaan, uma la. Yéen xam ngeen ci dara, yéen journalistes yi, yéen seen micro yi sax bu ngeen ko tiimalee mu coupé.
Dëgg la.
Batterie bay fay, xol bee bon ñuul, du ngeen ko gis de. Waaw, may wax mu naan karal lëg gi karale baay baay bi man lay wax di. Waaw, ñu ne ko karal aji maas. Ku xool démb làmb ji démb di nga xam ni jàmbaar rek a neex a faral. Di nuyu tamit le promoteur, di ko félicité moom it, wax dëgg Yàlla ñoom itam ñu jar a félicité lañ. Di nuyu Mansour Ba mu Pape Père Ba, ñoom ñëpp ñu jar a félicité lañ, ndax lu tax ñu mën malgré que buñ neexool it, wax dëgg Yàlla waa famille Alé Ndiaye ñi ngi marqué seen empreinte ci làmb, ñu ngi dimbale làmb tamit, te ñu ngi xool ñaari journée yi ñu def rek di nga xam ne ñu ngi dimbale làmb quoi, waaw.
Mais tamit boo xoolee démb, kii di Balla Gaye la ñu wax ni dafa blessé.
Waaw, yow yaa ko gis sa diggante ak Yàlla.
Ah, mais biñ gisaatee image mi ngi wàcc escalier yi, mi ngi soox.
Déet, yaa ma Waaw.
Mi ngi soox carrément. Am na ñu fa nekkoon sax ñu ngi naan li mu am du ko.
Moom Balla Gaye am defal ndànk, Balla Gaye amul combat boo koy daan te du wet gi day am problème, sama tànk yi day ruux. Xam nga moom loo ko boo ko daanee rek mu wut lay, boo ko daanee rek mu wut lay.
Mais ni mu doon wàcc escalier yi métti na de, tonton Khadim.
Waaw, xam nga c'est parce que bis bu rëy boo ko pertee ak ni nga ko perte day il faut que nga noonu nga mën a def. Yow gaañu nga ba pare ak UNICEF si fan la yóbbu France, nga ànd ak say entraîneur ñu toppale France ba fii. Balla Gaye rek ko fi am. Xanaa xamoo ne entraîneur yi bu doon may Aziz du ñibbi. 30 millions yi fii lañ koy teg.
Waaw, ñu wax si loolu, INSEPS la demoon wala?
CDEPS.
CDEPS.
Yéen xam ngeen CDEPS.
Fi ñuy feccee.
Fi ñuy feccee CDEPS la demoon, demuloon UNICEF. Gisoo entraîneur, maa ngi ko gis léegi tey suba ñuy toog si salle ba mu sol maillot Paris, dañoo ruus. Yow xaalis 30 millions nga indi forme bi. Ki de ki xamante ni sax moom fayul sax 2 millions gën laa baax forme.
Ndeysaan.
Waaw, mais tamit nañ xoolaat affaire yi. C'est parce que gis nga làmb tamit li ci nekk lépp kenn mënu ko wax. Enjeu yi. Làmb dafa am ay enjeu. Enjeu yi nag li ci nekk nag, man waxoon naa ko, père dafa doon ñëw fii, kii mbokk la ci Siteu, day doon ñëw fi ne ma: "Xaadim, loo gis ci làmb yi?" Ma ne ko léppay baax. Ndax c'est parce que fi ñu tegoon làmb ji ñun du question ay gàllaaj ak ay affaires yooyu.
Wala xaalis.
Non, du xaalis ay bëre. Link bu baax ak xel mooy bëre. Link Ak link bu baax ak bopp mooy bëre. Mais xaalis boo ko amee te amoo doole mook zéro yam.
Dëgg la.
Xam nga kon nañ delluwaat defaraat esprit yi. Man mbër bu may kiyal li ma lay njëkk a ñaax mooy utul doole.
Mais bi mu summeekoo tey en tant que nga xam làmb, xam nit, xam mbër, bi mu summeekoo moom Balla Gaye, lan nga yëg ci moom? Lan nga gis?
Fonde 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 bu dog, ruy bu dog, laax bu amul soow.
Ah. Ah.
Ah, Balla Gaye nga xam ne dalaan tëll ci stade bi, tëll la daan def dóor 100 mètres. Balla Gaye mu ne tëll mel ne xarum yar. Kon xam ne ni tey bu baax te gis ngeen si tes cawarte gi ma àndal. Xale la te dafa liggéey, xale la te dafa liggéey. Nañu waxante dëgg rek. Fa tey biñ ko gisee, man ma gisee dama ne ma dama oote ne leen carrément c'était boo bu fekkee kii nekk nga di fi jéggi saako wala ngay def leneen, wóor na sëñ Fallou Mbacké ERK bi sax doo ko génn booy ñëw. Barki sëñ Fallou Mbacké.
Lu tax nga wax loolu?
Oui, non, c'est parce que Siteu li mu liggéey démb du pour Balla Gaye. Fi mu ne mbër yi yeneen yi ci des préparé leen de, préparé leen de ay Boy Niang. Xam nga yaa oustaz moom xam na moom ñamoon na ñëw ñamaat.
Modou Lo. Njaboot.
Waaw, fi mu ne nag mu ngi toog nag nan di tële nag. Fi mu ne nekk li nga ko gis noonu toog na di leen jàng ak mustaasam yooyu di doon ngénte barki démb booy njaay di ko nuyu xale bi yàlla na dund ba di ko aw ak ay yeew ak mustaasam yooyu.
Amiin.
Xoolal toog na leen di leen jàng ndax xam na ni gone gii ci man la jëm si waat. Waaye nag préparé yaa oustaz, yow laay waxal, yow yaa ak père Biram ñi ngi moom ak Biram mu ndaw, préparé leen de.
Mais ñu bari dañu wax ni que ni ki nga xam moo di Siteu dafa wéetoon ci combat parce que bëri na woon tey cas yoo xam ne yëpp dañoo sott jëmale ci Balla Gaye, lu ci mel ni ba ci ñi nga xam ne ñoo organiser affaire
Déet, boo yoree koppari kay Sénégal kay fii moom boo yorut moom taxawel ne
yi.
faa gis nga si ñaari am. Soo demee ci xew gis ñu teg ay photo yi, yow faa borom ngénte li yëgal la ngénteem nga ñëw ñu fekkee ay photo yi, faa lu ñu lay yëgal yëgal xam nga fa nga war a toog. Photo yooyu ñu teg du pour faa, du pour Xaadim, pour ñaan la borom barke yi. Ki ndawtal 5000 ak ki ndawtal 10 000 du bokk fi ñuy toog de.
Dëgg la.
Ki joxe 100 000 ak ki joxe koo xamante téeméer lay joxe faa duñ bokk fi ñu toog. Moo tax nit da ngay xam sa bopp, gëm sa bopp ba pare xam yaay kan, am sa valeur. Moo tax man dara fere ñeentew ma. Maa ngi déglu nag benn journaliste bu ci yor sa gat wala sa faytaane wala sa musaa si golo wala sa gémmiñ gu mel ni hippopotame.
Ban journaliste la?
Ñëpp, tout le monde, bàyyiwuma kenn.
Ah.
Ñu ñi nekk ci làmb xam nga leen, surtout ci mbir ak càmbar, ñoom xam nañ seen bopp. Nee ay jumeaux lañ te kii guddi ca kaw, ki gàtt nduguj ba mel ni mongol. Maa ngi leen di xaar nag, samay waay lañ, waaye ku ci wax loo war ta wax dinaa lakk sa lu bon. Maa ngi leen di déglu nag ba xam nga tem ñu naan dafa amee kii ak dafa feebar. Ku feebar da ngay dem faju ji. Dañ waxante dëgg. Siteu dafa galéré ci làmb. Ñëw na guy gi daan ko mu ànd ak ngorom, Sa Thiès daan ko mu ànd ak ngorom, Mame Balla daan ko mu ànd ak ngorom. Tey combat yooyu yëpp tey boo jëloon Siteu ne ko ñooñu ñëpp daan la te nga daan Balla Gaye, loolu la lii lay bëgg. Gis nga leen ñoom ñëpp tey li tax Siteu ne ko man sa papa la, du question da ko ñàkk respect.
Waaw.
Da doon woon booy yi ñooy ñi nga xam nga géejuwaay Balla Gaye fay seef, nañ waxante dëgg. Tey kum daan ku daan Balla Gaye tey Siteu ay famille la daan, ay famille.
Waaw.
Gis nga leen seen soxna yi ci kaw stade bi, gis nga leen seen soxna yi ak seen njaboot gi, xale yi jooy nañoo jooy jooy ba dañoo dégg naa dañoo jooyale oto bu jàmbur, oto bu gris lañ gis, yaakaar seen oto papa la ñoo di ko tijji waa ci toll fi du moom du dee.
Waaw.
Lamb dafa garaaw de, lamb gay moom li ci nekk lépp kenn mënu ko wax.
Kenn mënu ko wax.
Billaay lamb ay waay cey. Dégg naa grand Aziz moom dégg naa daa juwaat le, dégg naa da doon laaj nañ ko taala essentiel mu wàcc boobu jeune yooyu ba xam nga.
Mais liiru nag, liiru jaar.
Kooku moom
Commentaire yi nga xam ne am na ko ci.
xam nga man waxoon naa ko, nee naa ko ba ma demee ci ngénteem gis jabaram jëmb jaañ mu loolu jigéen ñi def fii.
Crayon dafa def crayon.
Non, du crayon de, peinture la, peinture bu ñuul la def ci yéen yi ba ci nopp yi.
Jabari liiru.
Man boo gisee wóor na yàlla Sadio Ndiaye si gaynde gu perte googu sax laa ko tegoon. Xam ngeen Sadio Ndiaye gaynde gu perte googu, papa fils de Sadio la xaw ma, moom laa ko tegoon.
Waaw. Waaw.
Man dama xaw ma man xaw ma man xaw ma xaw ma xaw ma man jabaru liiw bi may këpp bi dañ ko kaa këpp, xam dañ ko kaa sang.
Couronne empereur.
Bi mu ñëwee ba ne ma rafet juma ak baat bi, dama yaakaar ne ay bumboor ay baafulu Youssou Ndour la ñuy testé.
Couronne empereur.
Yaa ngi dégg baaful, dama yaakaar ne baafulu Youssou Ndour yi. Te gis ne ba mu ne ma rafet juma ba léegi dama koy fu ma toog dama koy gént, fu ma toog damay gént ngéntali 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 lay toog naa ñeenti weer di ko gént.
Lu mu waxoon mooy
Jabaru liitu taal naa façon cuuraay bu ne te rafet juma rek la ma wax.
Mais Aziz Ndiaye tey li waxoon ci couronne empereur bi nag tey.
Ah déet, ko encore bi kay am na salaire, am na salaire. Waaye àdduna waay fa yaa garaaw.
Waaw, Aziz dalay may diwlin Zador, ceebu Zador xam nga, te ceebu Zador bi sax temps yi daa bëri tànn. Yéen xam ngeen ci dara, Pakistan la, daa bëri tànn. Diwlin ji boo ci defee jën du gaaw a ñor. Warga Zador bi boo koy togg du gaaw a ñor. Macaron bi daa dëgër. Yéen xam ngeen ci dara, pas jigéen la day togg, yéen ay góor ngeen sax. Mas ngeen ko lekk, mas ngeen a lekk macaron Zador. Boo ko toggee day mel ni ay xeer nga béton ngay lekk. Te diw ceeb bi ceebu Pakistan la bu njëkk ba, daa bëri tànn, tànn kese la. Mën ngaa tànn fii ba suba te du jeex. Te diwlin ji, diwlin Zador, xam nga karal lëg gi kay moom dootoo ko dégg moom. Karal aji maas, karal aji maas, karal aji maas, karal aji maas moo xew léegi.
Mais tey jii ñu bari ñu ngi naan Balla dafa war a bàyyi balaa xale yi di ko torox.
Ah, man de sama ngañ ñoo xam de.
Ah yow, mais en tant que porteur de voix nga xam làmb, tey looy wax?
Xam déet déet déet, ay jom samay noonu lañ, bëgguñu ma. Balla kay bu bàyyee lu muy def. Balla jàngul alxuraan, jàngul dara. Doom ji sax Mouhamed jàng na, mais Balla boo demoon laaj ko tari waddu xaa mënu kaa tari. Doom ji loolu tax mu dem yóbbu doom ji daara de. Empereur bu njëkk ba dafa leer nañ, mais ren nag Siteu mooy empereur. Empereur bi lu ñu ci waxoon 1 million 500 par weer ak ravitaillement.
Waaw.
Waaw.
Ah, maa ngi leen di déglu léegi, maa ngi leen di déglu. Tey la lan? Lundi.
Waaw.
May naa leen ultimatum ba vendredi, ba mercredi, suñ génnul
21.
Dernier dernier face to face bi.
wax ci nag. Waaw, buñ génnul wax ci, buñ génnul wax ci nag, ñu génn leeral léegi, leeral, ndax boobi dafa soxla tamit. Boobi xëccoowul sax pour loolu, ndax boobi lu mu am ay xaritam la koy jox ak doomu ndeyam, comme tane mu ngi lay dimbale. Kon Siteu loolu rek moo ma impressionné ci moom, mais du ay waxante yi wala nangam. Siteu ngor gi nekk ci moom ak jàmbaar gi nekk ci moom ak ni muy sutur, nga am nit, nga am xarit. Man ñaata kilifa laa fi daan àndal, ñu mën lu ne te defaluñ ma ku dul bàyyi Bamba ak Rasul. Yaa ñëw ba sama kër defal ma li ma gën a bëgg ci li ma doon wut sama àdduna. Mais Siteu ngi nii, xaritam dafa gaañu muy fóode doon mébét pour yaayam.
Taw.
Xam nga Coly Faye ngi nii, Siteu ci reliquat bi da ko ci utal kër. Xam nga loolu mooy ànd, ànd loolu lañu ànd, day am àndu nawle. Maanaam nit xaalis nit kenn du ko lekk, nit dañ koy jar, nit da nga koy jariñ, nit jariñ rek la mën a doon.
Jariñ. Dëgg la.
Même yéen ñii gis nga yéen a ngi nii kër Siteu ngeen jógee. Seen patron yi il faut que ñu jox leen seen àq, ñoom gënuñu leen, ndax bu dul woon yéen image du am.
Dëgg la.
Ne bu ñu leen teg nag ñoom di jariñu, xam nga bu ñu demee ca yàppoo yóbbu leen ca ceeb ba, xam nga bu ñu demee ca ceeb ba yóbbu leen ca mbaxal ma, te yéenay def lépp ci naaju tàng bi. Loolu chef de presse bu ko ciy def yaa ngi lekk àq. Nit ki nga war a taxaw da nga koy taxaw ci moment bi nga ko war a taxaw.
C'est vrai.
Man loolu laa gëm, loolu laa gëm. Te lamb ji nag dafa bëri booy ut ay naafeq duggal ci lamb. Boo dee joxe dañ lay waxal, boo dee joxe dañ lay waxal, waaye boo amulee perte nga lépp, ñàkk nga lépp. Te il est temps nag man maay ku fi génn di wax naan ay dafa am genou, dafa am lii ak dafa am nangam, ku feebar da ngay dem faju ci. Balla Gaye mi ñëw démb ak ñoom ñu ne UNICEF CDEPS si la jóge, ñëw wàcc Paris fii ñëpp di ko saland si, gis ngeen ko ñuy wane bara yi, ah bara yi mel ni chirurgie. Xam nga chirurgie ñu bëri dañuy joxale entraînement ak chirurgie, moo tax ñu wax Adji Mass.
Cerise.
Waaw, aji moom Adji Mass ñoo bokkoon fi ñu ne.
Mu ajimaan.
Waaw, moo tax Adji Mass doon ñu sànni xeer naan Siteu dama bëgg Balla Gaye dóoral ma ko. Adji Mass yaag Balla, yow da ngaa génn Balla dugg, moo tax ndam dikkul ndam demul. Moo tax it leer na démb Adji Mass, Adji Mass man maa la ko wax, man Xaadim, ndam demul ndam dikkul. Waaw.
Mais ki nga xam ne moo di Siteu tey, affaire yi fan la ko mën a yóbbu ak kan moo war a nekk ci kanamam ku mu war a gën a mën a viser tey?
Ah, si nekk Siteu nag mooy lii, mooy tànn sa bu la neex nag.
Waaw.
Kooku nag da ngay dem ci Père Max laaj ko, Siteu moom mooy tànn sa bu la neex.
Yow kooko sentiral nii.
Fi mu ne nii moom ñëpp yaa oustaz baax na, booy ñaa baax na. Xam nga xoola tey Sa Thiès mi doon taxaw di wax tey fi mu ne moo bëgg a bëri Siteu.
Mais est-ce que mu daan magam, est-ce que romb ko?
Romb na ko, da ko ay yow romb na ko lu toll fii ak Touba. Ah, kooku dañ koo xoolal ci sax.
Sori na.
Ah, kooku day mbër, kooku gerte gu wang laa ko tuddee, gerte gu wang.
Lu tax?
Kooku moom li ma bëgg nag mooy liiru jaan. Maa ngi ñaan waa Géejawaay, nee na day xaru
Ah.
te day sóob xar. Man kay bu fekkee day xaru dama koy digal xaru bu gën a gaaw, bu gën a gaaw bi laa koy digal.
Mooy ban?
Muy ban?
Acide fer bu ko naanee léegi mu wàcc 5 minutes. Tôlier yi ñoo koy jaay acide fer. Bu fekkee da ngaa bëgg a xaru, jarul dem ca train, jarul dem fenn, utal acide fer nga naan. Xanaa xamoon yow fa soo doon dem kër liiru dama lay jox acide fer, boo demee nga sottil ma ko ci boppu jabar ji, karaw gi ruus di war ne bañ naa la, bañ naa leen ñoom.
Bañ nga ko kay.
Waaw, acide fer bi wóor na yàlla moom laa ko bëgg a sotti ci bopp bi, boppu jabar ji, karaw gi ruus.
Mais ki nga xam tamit mooy Liss Ndiago, moom it ñu ngi koy encouragé bu baax a baax.
Waaw, dañ koy encouragé. Xam nga Liss jàmbaar la.
Dëgg la.
Combat bi daf ci wéet ndax dafa ànd ak ay xale rek. Tombeek nag Siteu di préparé, ñoom ñaar ñu am bés yu rëy yanu ko. Mais nii rek la mënoon demee. Mais ñu ngi koy encouragé te xam ne xale la, tolloogul fu muy ñàkke ba am. Te li ci kanam rawuli bët. Siteu mii fii Siteu toll, fii Liss toll nii, Siteu tolloon na fi ci ay jafe-jafe. Anamu tey fàttewul lépp.
Billaay.
Dëgg la.
Kon nga xam ne àdduna du benn fan, du ñaari fan. Xam nga te et puis looy bañ mu ñëw rek bu ko jàppal bés. C'est que Ada Fass dafa yoxoosu suñu doom Liss Ndiago. Ni mu ko yoxoosoo mooy dafa ñëw ci signature mel ni ku ko ragal. Ñëw ci làmb ji teel a ñëw def ay gàllaajam. Seetlu nga mbër yi ñëw ci teel a ñëw ci làmb ji yëpp démb dañoo am ndam.
Ba pare dem ba jàkkaarloo ak moom di nelaw.
Waaw, gis nga, c'est parce que waaw moo lay wan ni làmb la bët la koy fàtt du ko gis. Ñun ay papaam lañ, ay léppam lañ, mais dañ doon déggante ak moom, mais gëj ñëw déggante ak moom. Mais xëy na bu jógee ci dinay waxtaan ak ñun, ndax lii champion la, dafa war a lekk teraanga ci làmb. Waaye nag ñu ngi koy ñaanal ndam li yàlla na fi yam. Mais booy bu baax la, xam nga, di encouragé Laurent, mais booy yu baax lañ wax dëgg yàlla. Laurent heure bu ñëwee fi di seet seen coach bi ki leen di entraîné salle, dañuy ñëw ba fi seet si ma. Kon jox nañ ma cër quoi. Cër boobu rek laa soxla. Man ku ma jox cër ma ànd ak yow, ku ma joxul cër nag yaa fa jaay pañ. Man cër rek laay soxlaa ñoom, du xaalis du len, ndax alal matalawul dara. Xam nga, alal matalawul dara. Li am solo mooy ànd sincérité, fidélité ak sincérité. Mais Lirou Diane moom ah, te fu ma gis naa ko ñuus,
Nee na fu mu gis Lirou Diane dafay ñëw.
naa ko ñuus.
Ndax la Lirou Diane
Waaw, su Balla daanee, su sit sama doom daanee, man baay bi moom muy bàyyi Balla war naa ko mën a ñuus moom itam.
Waaw, yéen daal yéen ñaar tamit combat la.
Waaw, a ñafaani ñaf comme ñaf nañ fee ma ñafaani man mu tamit
Mais est-ce que du ngeen tëggal combat yi ñaar?
yéen ñaar.
Waaw, fi ma dóor ko ba mu jàpp protestant bi mooy xanaa nga bëgg ma rey ko.
Tëggati kay.
Ah,
Dóor mooy ba ma dugalee
Tëggati kay.
Waaw.
sama loxo ci ngemb li te daj fa benn ci suuf.
mais war nañ ko tëggaat kon.
Xam ngeen benn boobu lan la?
Benn.
Lan la?
Yéen a ko gën a xam, yëg ngeen xam ngeen wéru. Ah, benn la yor yi ci suuf. Yow mel ni ay égat benn la ci yor de.
Mais tonton Khadim, ku ne xam na li mu def ci làmb bari na. Ah, def na fi lu ne, ngoon gu ne am na ko fi moom it, macha allah. Lan lay xaar pour am yenn yoo xam da koy waajal ñi nga xam ne ñoo ko bëgg? Parce que ba léegi am nañu ko bëgg, ah, ba léegi da nga nekk ci xolu nit ñi.
Boo xam nga nit ñi dañ ma bëggal seen bopp.
Dëgg la.
Fu ne laay jot appel bitim réew fu ne, wax dëgg yàlla.
Dëgg la.
Kon loolu sant yàlla la. Tey bu may nekk ci société di saaga wala may wax leneen, nit ñi tamit ñoo moom seen bopp, duñ ma seetaan. Kon c'est parce que ni ma mel ak ñoom, mais am na lu ñuy préparé loo xamante ni ñun ñoo man maa ngi koy préparé pour sama mbiru bopp. Ànd ceeg si ma ñëw war a àndal ñoom professeur Sana Camara. Mais fi mu ne nii pour le moment li ma gën a waajal ci sama àdduna mooy màggalu Tuubaa gi ma jëm.
Ndeysaan.
Sama yaay tëdd fa, sama baay tëdd fa, sama ñaari yaay tëdd fa ak samay tante yëpp ña nga Tuubaa ak sama baay. Xam nga, ak yaay Bamba Rusin mooy suma ñaari yaay yooyu, ñoom ñëpp a nga Tuubaa. Kon du ma mën lu dul wàcc yoonu Tuubaa yi ak force. Mais di wax ni daal fa ah tarkindaa bi a feeñaani de, a feeñaani, Siteu feeñ na de, bàyyi leen ci xel de, Siteu ñëw na de.
A feeñaan.
Dañoo xamul nag kan mooy nangoo ñëw jël siwaat kii bi, kan mooy nangoo ñëw laa xamul jël siwaat affaire bi, ndax couronne bi ñun couronne mi ngi ci ñun. Léegi rek dama bëgg défi laay lancé. Lii may wax nag fa dama bëgg nga xam ne ñor na ma, défi laay lancé.
Muy lan?
Promoteur yi laa koy lancé. Muy kan? Muy Modou Lo. Dama bëgg Modou Lo bu fekkee bëgg na combat ak Siteu mu teg couronne bi, ñun ñu teg suñu empereur. Ku daan jël ñaar yëpp.
Eh waay.
Bien sûr.
Waaw.
Yaa oustaz.
Yaaw sax wuyu.
Waaw, loolu lañ bëgg. Ndax yaa oustaz, ndax mooy buuru làmb ci.
Ñu leeral combat bi.
Ñun ñooy empereur làmb ci. Combat bi dañ ko war a leeral, nañu waxante dëgg nag. Dañ ko war a leeral ndax combat boobu ku xool combat Modou Lo ak Siteu, Balla Gaye bi daanul Modou Lo ñaari yoon. Xool ni ko Siteu daane.
Dëgg la.
Kon c'est parce que lamb dafa ubbeeku, lamb dafa am ouverture. Li ñuy ñaan yàlla rek mooy Siteu ndam li yàlla na la jig ak képp ku la ko yéene ak suñu champion yeeg rakk yi Liss Ndiago, defet bi yàlla na fi yam.
Amin.
Xam nga di wax nag Lirou Diane nag ñu ngi koy xaar. Comme mi ngi yoru làmmiñam di wax lu ne mi ngi koy wax di ratatati. Buuri moom dégg naa daa tension ba moo yéeg.
Buri.
Buri bàcc dégg naa tension ba moo yéeg.
Ndeysaan.
Mais nañ ko wutal Coca Cola. Waaw, man su ma yëgoon sax ba lay dem dañ koy wutal tàngal mante jox ko ko wala ñu bekk suukar jox ko ko.
Ndeysaan.
Ndax xam nga làmb ji di jël bi rek ne aussi jël bi yee të
Te ni mu ko defee dafa mel ni ko yor xale.
Non, Siteu nag dafa bëri. Non, Siteu nag sama doom la, mais mere naa ko de. Yi kenn du ko def sa grand frère. Dóor droite rël bëgg a daw nga Non.
Mais sëriñ si ñu bari dañoo joxoon favori Balla Gaye, ñu bari génn nañ ni Balla Gaye mooy daal.
Soxna si nag, sëriñ si yu bëri ay cagalañ, ñu ci bëri, man maa ko wax, ñu ci bëri doxaan mu metti lañ fi nekk. Gëmuñu te gëmuñu seen bopp. Fen rek, fen nañoo fen fen ba nëpp taxaw yor sa kurus di waat ne diw mooy daan.
Waaw, am na
Ñoom ñëpp nag bis dina ñëw nag dinaa la wan ñi ma vaar, ñoom ñëpp dama ko def, dama ko dagg, ñoom ñëpp téye leen, dajale leen. Ku ci nekk nag dinaa la wax lim def ak lim wax ak lim def ak fam jaar. Am na ñoo xamante ni sax takk suuf lañ takk di ko nëbb ay sëriñ.
Ah père, yow doy na waar de.
Waaw, takk suuf, waaw.
Ah ah
Man maay xam lépp mooy ku ci bu ngeen arrêté wul nag, xam am na ku ma ci jàppoon.
ah.
Mun naa Papa Khadim te man maa jur. Moom bii lay bañ, bi lii lay bañ ku ko laal.
Cusi. Kon aimé, like, partagé ngi ngeen ma jox information à temps réel fii ci suñuy plateforme. Kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo.
Waaw Fa, di nuyu say journaliste. Xam naa nag dina am ñu ma mere nag, wax dëgg Yàlla Fa, te yow waxoon naa la ko bu yàgg, wax dëgg Yàlla interview bi nañ waxante dëgg.
Mais nag père, il faut nga gisanteeg Siteu de.
Waaw, am na ñu bëri.
Waaw, il faut nga gisanteeg sa doom Siteu.
Waaw, xam naa ni yéen
Mhm,
interview bi may defaat ak yow Fa,
mhm.
damay joxante ak yow rendez-vous ñu dem kër Siteu.
Incha allah.
Yow foofu laay dajeeg yow, Siteu toog ma toog, Sénégal gépp dégg ñu ma wax sama dernier mot foofu, ndax Siteu sama rakk la, sama doom la, te jox na ma cër quoi.
Ndeysaan. Mhm.
Gis nga bi ma feebaree li ma Siteu defal amul benn bërëb moo ko defal.
Ndeysaan.
Barki Serigne Fallou Mbacké, sama feebar dafa ñëw fii fekk ma fi, fekk maa ngi hôpital. Mu ñëw fi ay 9h, fekk man ay 8h laa fi jógee dem hôpital Abass Ndao. Mais bi ma demee dama ñëw rek Siteu ñëw ànd ak ñoom Kolifay ak ñoom Abou Ndiass ak ñoom daaw ak ñoom Abou Seck mi dem États-Unis tey. Mais dañ ma woo dama performé, man leen maa ngi hôpital, mais kooku la mun a mën la Siteu, man ko non booy damay yéex a ñëw nag quoi, ndax boobu li ma toppoon ci li ma ci ñi ma toppoon mat na ay plus de 60 personnes.
Oh.
Man ko lii day jël temps quoi, mu ne ma père comme ñëw naa ba pare tant que ñëwoo du ma génn kër gi. Keroog ay 2 heures laa fi ñëw, ku fi ñëw 10 heures ba 2 heures nga ñëw mu yëkkati teraanga ju bëri, nit musuma ko, mbër musuma koo jox ci kaw suuf. Kooku kon lan laa ko defal? Mbër musuma defal li ma Siteu defal, mbër musuma koo defal teraanga ju bëri ba pare boole koog ñeewantal, boole teeg ñeewantal boobi xol bi moo rafet. Barki Serigne Fallou Mbacké, man amul kuy taxaw ma di la ragal sa ginnaaw, ndax Siteu mi gënalu ma sama taraay bàmmeel. Nañu waxante dëgg, ah lamb yi fii la yem, mais Siteu xol bi moo baax rafet.
Waaw.
Xam nga benn sama dund benn yoon laa ma sa teg sama tànk kër Siteu.
Mhm.
Ba ma fa demee xam nga lu mu yëkkati? Jasneer bu ñu ñëw bu bees tàq, yëkkati ay ndox na ma peer ndox, ndax man ngaa gis ñu dem kër heure boo demee kër nit ndox la lay may nga naan, mais dafa yëkkati ay sachet ndox jox ma ay, ba pare yëkkati xaalis bu bëri teg ko ci sama loxo.
Ndeysaan.
Kon dama bëgg Sénégalais yi ñu xam ne Siteu du bandi, ku baax la, ku yiw la, te yaayam it ku baax la. Siteu lu mu am rek bettu ma, Yàlla na ko Yàlla fay. Di la nuyu Faat, nuyu sa caméraman yi, di wax réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di nuyu Baye Bamba ak Rasoul Sana Camara moo Ndiaye, directeur Baye As Ndaw borom Dukuman, Abou Gueye Séri Thiané Lay Pata Fora, di nuyu sama xarit yu baax yépp, xam nga, di nuyu Sana Camara ci États-Unis, Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Mhm. Mhm.
Di leen sant di leen gërëm.
Merci beaucoup, merci beaucoup.